Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Sooratu Naba ngoog, Makka la wàcci, 40 laaya la. Bismillaahi, sosu wax sama turu buur. Rahmaani, Yàlla mi xéewal bépp mbindee mu nekk ci àddina, arrahim, Yàlla mi yërëm jullit dong sa àllaaxira. Amma yatasaaluun, sama borom ne amma ci lan yatasaaluuna la ñuy laajante. Ñoom waa Quraysi lenn la ci ñoom ña ngay laaj ñenn ña. Sama borom ne lan la ñuy laajante nag? Ani naba i, dañuy laajante ci xibaar al-azim ba da aji màgg. Dañuy laajante ci xibaar bu màgg te mooy yawmal qiyaam. Loolu la ñuy laajante. Wala amma ci lan yatasaaluuna la ñuy laajante xane naba i ci xibaar al-azim da aji màgg. Lan la ñuy laajante ci yawmal qiyaam? Ban mbit la ñuy laajante ci yawmal qiyaam? Wala la ñuy laajante xane na bay ci xibaar al-azim ba daa aji màgg. Ñenn ci mufassiruun yi ne mooy alquran. Lu ñuy laajante ci alquran, ñii na ndax alquran dëgg la wala du dëgg, loola moom la ñuy laajante seen biir. Wala yatasaaluuna, amma ci lan yatasaaluuna la ñuy laajante xane na bay ci xibaar al-azim ba daa aji màgg mooy yawmal qiyaam. Wala yawmal qiyaam la ñuy laaj ndax yawmal qiyaam dëgg la wala déet. Waaye maanaa yooyu yëpp maanaa yu jege xante la de. Lu mën a xew daal, xéeféeru Quraysh ña ngay laajante, ñenn ña ña ngay laaj lenn li. Seen laaj googu nag laaj ak inkaar rekk la, dañuy laaj ngir weddi waaye laaj ngir gëm. Looloo waral sama borom ne xam ma ci lan yatasaaluuna la ñuy laajante ani na bay ci xibaar al-azim baa ji màgg rek, allazi xibaar bi nga xam ne hum ñoom muxtalifuna way wuute lañ fii ci moom. Ñii gëm nañ te loola mooy jullit yi, waaye ñuy weddi nañ te loola mooy xéeféer yi. Kallaa jàjjul sa ya'lamuna, xalsis na ñoo xam de, xalsis na ñoo xam seen mujj ak weddi fan lay mujj. Su ma kallaa topp jàjjul sa ya'lamuna, xalsis na ñoo xam de. Danañ xam ndax lu ñuy weddi noonu dëgg la wala du dëgg. Alam na jaale ma ndax defuñu ñun Yàlla al arda suuf mihaadan mu nekk di lal ko boo xam ne dañ leen koo lalal ngeen di ci tëdd di ci dox ak di ci def lépp loo xam ne bëgg ngeen ko. Wal jibaala, Yàlla moo def doj yi aw taadan ñu nekk di ay daaj, daaj yoo xam ne ñooy dëgëral suuf ba suuf di yëngatu ci yéen. Wa xalaqnaakum, ñoo leen bind ñun Yàlla, aswaajan def leen ngeen di ay xeet, ay góor ak i jigéen. Yàlla mu def loolu le ndax man ta dundal way deey anke. Wa jaal naa ñoo def ñun Yàlla nawmakum seeni nalaw subaatan mu nekk di naflaay, seen nalaw yi nekk di naflaay. Su ngeen xëyee ci bëccëg gi di dox wala di liggéey nekk seen soxla bu guddi nag Yàlla seddal guddi ngeen mën a nalaw. Loola Yàlla moo ko def. Ki nga xam ne nag boo nalawee guddi moo lay xee ci bëccëg, ndax kooku mënu laa dekkil, ndax kat nalaw dee rekk la, dee moom nalaw yu continuer rekk la. Wa jaal naa ñoo def ñun Yàlla Layla guddi, libaasan mu nekk di koddaay, koddaay goo xam ne Yàlla moo ñuulal guddi kukk ba nga xam ne mën ngaa def yaramu neen sax ci nit du xam ne ngaa def yaramu neen. Kon guddi koddaay la ci yéen. Wa ja'alnaa, ñoo def ñun Yàlla, annahaara bëccëg, maashan mi barabu dunduwaay, nga xam ne ci ngeen di sàkku seeni dundu. Lépp loo xam ne bëgg ngeen koo def rek ci wàllu liggéey, ci bëccëg ngeen koy def. Wa banaynaa, ñoo tabax ñun Yàlla, fawqakum tiim leen, saban juróom-ñaari asamaan de, shidaadan yara way dëgër. Ñoo tabax tiim leen it juróom-ñaari asamaan yoo xam ne yu dëgër lañ, nga xam ne benn asamaan du daanu sa moromam, ngir yéen ngeen mën a nekk ci jàmm. Te asamaan yéen a ngi koy gis, gisu leen benn keno bu ci nekk, te Yàlla ko téye ci kàttanam. Wa ja'alnaa, ñu def ñun Yàlla, siraajan lampu, wahaajan bay takkakoon. Loola mooy jant. Wa ja'alnaa, ñu def ñeel leen, siraajan lamp bi la nga xam ne mooy jant bi, wahaajan mi takkakoon de, nga xam ne dafa nekk di jiqaakoon ak leer, yéen ñëpp ngeen ci leerlu. Wa anzalnaa, ñu wàccee ñun Yàlla, minal mu'siraati jëlee ci niir yi, maa'an taw, sajjaajan bay dotte akoon de. Yàlla daa di wàccee ci niir yi ndox moo xam ne ndox mi dotti la de. Li nuxrija, ngir nañu saxal rek ñun Yàlla, bii ci ndox moomale, habban pepp lu mel ni yint, wa nabaatan ak gàncax. Ngir nañ ci saxal pepp, saxal ci gàncax lu mel ni tiin ak gëng ak yëpp, Yàlla di ko saxal ci ndox mi. Wa jannaatin ak ay tool, tool yoo xam ne ay tooli sardin la, alfaafan ya daway rënkaloo, nga xam ne seeni meññet dafay rënkaloo. Loolu it ñun Yàlla ñu def ko ci ndox mi la. Lu Yàlla nag du wax loolu yëpp mooy doomu aadama bi xam ne Yàlla muy def loolu, bu na la danaa la dekkil, war nga koo gëm de. Inna yawmal fasli, naka bésab xatte ba nag diggante mbindeef yi, kaana nekk na miiqaatan du lu ñu waxtul de. Loola kaana nekk na miiqaatan di waxtu fay doomu aadama bi jëf ju baax jum def, ak waxtu mbugal ko ci jëf ju ban jum def. Yawma yunfaqu mooy bés bi nga xam ne daf na wal fi suuri ci bufta ga, danañu wal bufta gi. Loola mooy wal ak ñaareel ngir doomu aadama yi dekki. Fa taatuuna, ngeen daal di dikkal Yàlla, afwaajan, mbir moom ngeen di ay kuréel de, ay kuréelu kuréel ngeen di ñëwee. Bés booba da ngeen ñëw jugee ko ci seeni bàmmeel, ñëw ci taxawaayu yowmal qiyaam, nekk afwaajan afwaajan, ay kuréel par ay kuréel, ay mbooloo par ay mbooloo, mbooloo yoo xam ne yu wuute la. Boo xamee ne wal nañ bufte gi, doomu aadama ju nekk dana génn ci bàmmeelam. Wax nañu ne bàmmeel bu nekk, yii bàmmeel lu mat 1000 nit dana ci génn, yii bàmmeel lu mat 100 nit dana ci génn, yii bàmmeel lu mat 10 nit dana ci génn, ngir nu xarmeel yi di feesee ba ñuy teglante doomu aadama yi. Buñ génnee nag, ay mbooloo yu wuute la ñu def. Maas laaj na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan mooy maanaam fa ta'tuuna afwaajan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko laaj nga mbir mu màgg. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di sëggal ay bëtam, daa di na ko yawmal qiyaam kat Yàlla dana pang nit ñi, waaye ci melokaana woo xam ne yu wuute la. Am na ñoo xam ne danañ dekk ama melaw golo, am ñoo xam ne danañ dekk ama melaw mbaam xuux, am ñoo xam ne dañuy dekk ñoom ay gumba la ñu doon, am ñoo xam ne dañuy dekk waaye dañuy luu te dañuy tëx, am ñoo xam ne dañuy dekk dañoo dog seeni tànk, am ñoo xam ne dañuy dekk waaye dañuy samp seen bopp yi suuf, seen tànk yi faree kaw, am ci ñoo xam ne dañuy dekk waaye ay mbàjji sawara lañ leen di muuree, am na ñoo xam ne danañ dekk dañuy bukk seeni làmmañ ba seeni làmmañ di wattutu, am na ci ñoo xam ne dañuy dekk waaye dañu ànd ak xet gu xesaw goo xam ne mooy gën a xesaw sax xet ak mbir. Bu ko defee nag, ñun tamit na ko ñi nga xam ne dañuy dekk ñëwee melaw golo mooy ñi nga xam ne ñooy rambaajkat yi Ci jaxase diggante doomu aadama yi ci wax yoo xam ne du dëgg, fu ñu fekk jàmm rek jàmm jooju tuxu. Ñooñu dañ leen dekkil, waaye melaw golo la ñu am. Ñi nga xam ne buñ dekkee nag dañuy amee melaw mbaam xuux, mooy ñi nga xam ne dañuy lekk nger, nga xam ne soo leen ngeree rek ñu daal di jël nger ga àttee la lu du dëgg. Ñooñu ñooy dekki amee melaw mbaam xuux. Ñi nga xam ne dañuy dekki te gumba nag, mooy ñuy xàtte waaye dañuy jàngal seeni xàtte, duñu àtte dëgg. Ñi nga xam ne nag buñ dekkee dañuy boolante tëx ak lu, ñooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon daggi buur yi, di dox ci diggante nit ñi ak buur yi. Waaw, loola nag day yóbbaale kilifa gu nekk ci dëkk, wala borom xalal boo xam ne fa nekk ci dëkk, wala mu bokk ci famille, am ay nit ñu ko sës ñoo xam ne lu waaye bëgg a wax ci ñoom rek, wala nga bëgg koo sàkk ci ñoom rek, ñu fexe ba dox sa diggante kooka ba sa xaajo du faju. Ñoom ñooñu la nag, ñooy ñi nga xam ne ëllëg dañuy dekk waaye way gumba la ñuy doon. Ñi nga xam ne buñ dekkee dañuy bupp seen làmmañ, ñoom ñooy borom xam-xam yi nga xam ne ak kilifa yi nga xam ne seeni wax dafay wuti seeni jëf. Ñu borom xam-xam yi nga xam ne seen wax ak seen jëf du doon benn. Ñi nga xam ne buñ dekkee nag dañuy xesaw ba gën a xesaw médd, ñooy ñi nga xam ne dañuy topp seeni bànneex di bàyyi xàq Yàlla yi. Ñi nga xam ne nag buñ dekkee dañ leen di xoddee ay mbàjj sawara muuree leen ko, mooy ñi nga xam ne dañ leen rëylu ci kaw suuf. Ñi nga xam ne buñ dekkee nag dañuy dog seeni tànk, ñooy ñi nga xam ne dañ leen lor seeni dëkkandoor. Te gis na kon yooyu yëpp benn baaxu ci. Sama borom na yawma yunfaqu mooy bés bi nga xam ne daf na wal fi suuri ci bufta ga, fa ta'tuuna da ngeen daal di dikkal Yàlla afwaajan, mbir moom ngeen di ay mbooloo par mbooloo, mbooloo yu wuute na. Wa futihat daal di ubbee assamaaw asamaan, fa kaanat nekk na moom asamaan abwaaban di bërëmi buntu. Asamaan ay bërëmi buntu la, ñu daal di ubbi buntu yére. Wa suyyirat daal di doxaleef nag aljibaalu doj yi, doj yëpp nag daal di déplacé wu bayoo ko seen barab. Fa kaanat ñu mujj ñoom doj yi saraaban di pënd de, boo xam ne pënd bu tasaaroo la, loola doj yi di mujj nekk. Na jahannama naka sawara nag kaana nekk na mirsaadan di luñ fuglul, di barabu fugluwaay li taaxiina ñeel way bew yi de. Yàlla denc na sawara ñeel way bew yi de, ma aaban mu nekk di delluwaay boo xam ne ñeel na leen, boo xam ne danañ ci dugg. Laabisiina way sax lañ fiyaa ci biir safara ahqaaban ay diiru yàgg yoo xam ne danañ ko sax ci safara. Loola mooy diir yoo xam ne xamut dayo, ndax xuqub li muy firi mooy 80 at. Ahqaab jama xuqub la. Xuqub nag mooy diirab 80 at. Waaye àllaaxira moom xamut bëccëg, xamut guddi, xamut xat. Looloo waral ahqaaban lu ci Yàlla namm rek mooy dañ fa sax ay diir yoo xam ne xamut dayo. Laa yazuuquuna duñ mos fiyaa ci biir safara bardan ak nelaw, ndax safara moom kenn du fa nelaw. Wala sharaban du caaganu ak naan gu sedd goo xam ne danañ ko fa naan xamul. Illaa hamiman lu may ndox mu tàng jir moo xam ne buñ bëggee naan rek ndox mooma ca la ñu dem ngir tatu seen mer. Buñ jubee ndox ma rek seeni xar-xaram yëpp daal di laweeku, buñ ko naanee seeni butit du dog. Ndox mu tàng moomu rek moom la ñuy naan. Waxa saaxan ak dëtt, dëtt wànjar ji nga xam ne mooy dëtt ju jaxasoog deret, nga xam ne moom la lii lakk ci waa sawara di sotteeku, dëtt jooju moom la ñuy naan. Jasaa an mbir moom mu nekk di fay, wifaaqan gay aji dëppoog seen jëf de. Ndax ñoom na ko ñoom kaanoo nekkoon nañ saa dina laa yarjuuna daaw ñu ragal xisaaban ak xisaab de, daaw ñu ragal rek léegi jëf yi de, ndax dañ koo weddoon. Wa kazzabu ñoom weddoon nañ kat bi ayaat naa suñuy kàtte kisaaban ak ak weddi. Wa kulla shay'in lépp lépp rek ñun Yàlla ahsaynaahu gaw nañ ko kitaaban ci lawul mahfuus, kitaaban ci téere bii nga xam ne mooy lawul mahfuus, lépp rek ñun Yàlla fa lañ ko gaw. Léegi nag yéen ñi nga xam ne ngeen a weddi, dañ leen fayee ci dugal leen sawara. Danañ leen wax nag ne leen fa suuqu mos leen mbugal mi nga xam ne mooy mbugalam xalaaxira, mos leen ko rek. Danañ leen wax loolu, danañ leen wax ne leen fa suuqu mos leen mbugal mi nga xam ne mooy mbugalam xalaaxira rek. Walan naziidakum duñ leen dolli ñun Yàlla Illaa azaaban, lu may mbugal le, mbugal ci kaw mbugal rek lañ leen di dolli, waaye du ngeen am jàmm mukk ci biir sawara. Mbugal ci kaw mbugal nag la Yàlla di def. Loola mooy néegab sawara, lalab sawara, koddaayu sawara, naan goo xam ne sawara la, ak mbolde yuñ lay duur ci sawara, ak taw boo xam ne ndox moo xam ne sawara lay doon. Boo xamee ne nag tawat nañ coono yii, Yàlla daa leen wax ne leen nañ yéeg ca doj ya. Doj yi doj sawara la. Saa boo xamee ne jàpp nañ ko rek, seen loxo daal di ruy rot, del di saxaat mel na meloon, te mënuñoo ñàkk yéeg ngir ragal sawara sa. Soo xamee ne nag sàkkoo nañ ak xettaliku, léeg-léeg Yàlla xettali leen ci tapuk sedd bu mitt boo xam ne xasis naa dikk ni. Inna lil muttaqiina, naka ñaal na way ragal Yàlla yi nag, mafaasan, barabu texewaaye de, ñoom ñoo moom barabu texewaaye de. Danañ mucc ndax ñoom danañ texe. Hadaa'iqa, hadaa'iqa ay tool, ay tool yi dër yoo xam ne ñoo ko moom. Wa a'naaban ak i enab, enab moom itam ci la leen di Yàlla de ganale la. Wa kawaa'iba ak jongama yara way yëkkati ku ji ween, atraaban ña di maas, nga xam ne ñoom ñëpp ak genn catégorie rek lay doon, 14 ans, 14 ans, ñoom ñëpp noonu la ñuy dox, te duñ mos a màggat, duñ mos a jug itam ca diir ba, ca heure bañ nekk de. Wa ka'san ak kaas dihaaqan ba ji fees ji sàngara, kaasab sàngara boo xam ne bu fees la, ñu de ko naan de. Laa yasma'uuna duñ dégg mukk fiihaa ci biir aljana jooju la laxwan ay caaxaan ci ay wax, wala kizaaban du caageenu ay nar. Foofa nag ca biir aljana ñu fay naan ay kaas sàngara, kaas yoo xam ne day tànk ba mu fees. Suñ daara Seex Moodu ku bëggoon ataaya, soo ko xellee kaas bu feesut, boo ñëwee moo demal fecc li ko, man kë seen di xaaxam laa jàng. Waaw. Mu ne ku bëggoon ataaya, mu ne ku bëggoon ataaya la sëñ daara, soo ko xellaan kaasu ataaya, mu ne la demal fecc li ko, man kë seen di xaaxam laa jàng, lu ma jàng laa jëfi. Laa yasma'uuna te duñ dégg fiihaa ca biir aljana laxwan ay caaxaan ci ay wax, wala kizaaban du caageenu ay fen de. Duñ fa am tamit ay nar. Aljana daal jàmm jàmm rek moo fa nekk, salaaman salaaman. Buñ naanee sàngara it duñ xam benn caaxaan goo xam ne danañ ko def, wuteeg sàngara si àddina si la nga xam ne boo ko xasee naan rek di wax lu ñor ak lu ñoru. Jasaan mu nekk di fay nag min rabbika gu bawoo ko sa borom de, waaye xataa an nekk di ak may xisaaban nga di aju doy de, nekk di may goo xam ne may gu doy la. Xisaaban mën na firig doy, ndax dañ lay jox ci biir aljana rek, ñu la jox rek dañ lay jox, da la jox ba nga naan hasbi, hasbi, doy na, doy na, doy na, doy na. Loola tax muy xataa an may xisaaban nga di aju doy de. Xam na it ñooy wax xataa an may xisaaban nga aju bëri, ku mucc rek baax na, waaye xisaaban nga di aju doy de. Doomu aadama bi danañ ko jox ci aljana, di ko jox, di ko jox ba mu naan hasbi, hasbi. Waa aljana ñoom ñëpp loolu la ñuy wax. Yàlla tuddee na ko jazaa. Loola nag day tegtale na kon mënta ñàkk jëf ju baax jiitu ko. Waaye tuddee na ko ataa. Du ko tuddee ataa nag day tegtale ne may ak Yàlla la rek. Loola moo firi hadis ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan yudxila ahadukum amaluhul janna, kenn ci yéen jëfam du ko dugal aljanna. Ñu ne ko wala anta ya rasulallah, mu ne wala ana illaa an yataxammadani llahu bi rahmatihi. Man sax yaa sama jëf du ma dugal sax aljana, lu may na Yàlla fu ma muuree malaanam yërmandeem. Loola waral Yàlla tuddee ko jazaa. Buñ ne ak fay nag, ku ñuy fay moom foog nga liggéey ba noppi. Waaye Yàlla tuddee na ko ataa. Buñ ne ataa nag mooy koo xam ne sa jëf taxut nga yelloo luñ la jox, waaye nag Yàlla la ko jox rek ci yërmandeem. Rabbu samaawaati, Yàlla mooy borom asamaan yi juróom-ñaar yëpp, wal ardi mooy borom suuf yi juróom-ñaar, wa maa baynahuma ak lu nekk seen diggante. Arrahmaanu Yàlla Rabbu samaawaati, sama borom ne borom asmaani juróom-ñaar, wal ard ak borom suufi juróom-ñaar, wa maa baynahuma ak lu nekk seen diggante yépp, arrahmaanu mooy Yàlla de. Yàlla daal moom moom asmaanu juróom-ñaar, moom moom suufi juróom-ñaar. Laa yamlikuuna moomu ñoom mbindéef yi minu ci Yàlla xitaaban ci jàkkaarleeg moom ci ay wax. Yawmal qiyaam kenn du am sañ-saña wax ak Yàlla. Ñoom ñëpp kat dañ naan mutuus rek daal di nopp ngir tatuk ragal Yàlla. Malaayika yéeg, anbiyaaw yéeg, awliyaaw yéeg, jullit yéeg yëpp ñoo ci bokk yam, waaye rawatina xéeféer yi kenn du mën a wax ak Yàlla ngir tatuk ragal, ngir ragal rek cong ak Yàlla. Yawma yaqumu mooy bés bi nga xam ne dana taxaw aruhu Jibril wal malaayikatu ak malaaka yi safan ñu raway sappe, laa yatakallamuna duñ wax, ñoom mbindéef yi ñëpp ay noppi rek, laa man asina lu may koo xam ne digal na ko, digal na loo ñeel ko aramaanu Yàlla ci wax de. Ku Yàlla digal mu wax rek kooku mooy wax, waaye ku Yàlla digalut wax kooku moom du wax. Wa qaala su boobaa dana wax nag bii wax sawaaban njub de, dana wax njub daal di noppi. Laa man lu may ki nga xam ne asina digal na ko Yàlla, laa man lu may koo xam ne asina digal na ko arrahmaanu Yàlla loo ñeel ko, lu may koo xam ne Yàlla digal na ko mu wax. Laa man lu may ki nga xam ne asina digal na loo ñeel ko arrahmaanu Yàlla ci wax, bu ko Yàlla digalee wax rek mu wax. Wa qaala suba dana wax sawaaban njub te noppi. Loola mooy Yàlla dana digal malaaka yi ak jullit yi ñu ràmm, waaye nañ ràmm ki nga xam ne Yàlla gërëm na ko ci wax, mooy koo xam ne wax na laa ilaha illallah. Su boobaa nag kooku moom danañ ko ràmm. Daalikal yawmu boobu la bés alxaqu dëgg la de. Faman shaa képp ku mu soob nag ittaxasa na jàpp rek ma aaban delluwaay ilaa rabbi jëm ci boromam de. Kum soob rek na jàpp yoon jëm ci Yàlla. Kum neex nag nga topp leneen lu dul Yàlla. Innaa naka ñun Yàlla anzarnaakum waar nañ leen yéen yéeféere Màkk yi, ñu ngi leen da waar azaaban ci mbugal qariiban bay aji jage. Ñu ngi leen da waar ci mbugal moo xam ne mbugal mu jege la te mooy yawmal qiyaam, ndax luy dikk la te lépp luy dikk rek lu jege la. Yawma yanzuru mooy bés bi nga xam ne dana xool almaru as cam maa qaddamat lam jiituloon la jiituloon na ko ya daaw ñaari loxoom de. Bés bi nga xam ne nit ku nekk rek la nga jiituloon ci say ñaari loxo da nga janoog moom di ko xool, buy aw xiw wala buy ab safaan. Ñaari loxo nag kinaay la ci jëmmam ji, waaye loxo am na solo si nit ba daanaka lu muy def rek loxo bokk ca. Looloo waral rek ñu ne ñu tuddee ya daaw, waaye jëmm ji rek la ci nam. Lépp loo xam ne sa jëmm defoon na ko rek da nga ko fekk foofa ca yomal kaa mu teew. Wa yaqulu dana ba wax nag alkaafiru aji wedd Yàlla, ku weddoon Yàlla gëmut ko, daawut julli, daawut woor, daawut joxe asaka ci alalam, daawut def lu baax, dana wax ne yaa laytanii yelantu koo na man kat kuntu ma nekk turaaban di suuf de, yelantu koo na ma nekk di suuf ba koron duñ ma mbugal. Loola nag dana ko wax ci gannaaw boo xamee ne Yàlla dekkil na bàyyi ma yëpp ñu dekk, njukk yi ñu saxalal leen béjjën, ñoo amutoon béjjën yëpp ñu saxalal leen béjjën. Ba ka dafa nag Yàlla dekkili picc yi, ñoo amutoon ngëddu yëpp yi itam ñu jox leen ngëddu. Ba ka dafa nag bépp bàyyi ma boo xam ne dangaa mbëkkoon sa morom ñu ne ko fayul, bépp picc moo xam ne it dangaa suqi woon sa dunq morom ñu ne ko fayul, ba ñoom ñëpp kenn ku ci nekk xàq ji nga amel sa morom nga fayu ko ba noppi. Yàlla na leen nag nekk leen suuf, ñu nekk suuf nag daal di tasaaroo. Ñu ne nag suuf soosee nga xam ne moom la ñuy soppeeku mooy suuf si nga xam ne su doomu aadama yëpp dekkee ci kaw suuf soosu la ñuy teew. Ba ka defee nag bu xéeféer bi gisee nag ñu ne bàyyi mi nekk leen suuf, su boobaa nag foofu nag lay ngéejoo nekk suuf ndax duñ koy sax. Waaye Abul Abbas al-Qastalaani sot toxal na jëlee ci Hakam bun Abi Rijaal, ñoom daal weddi nañ loolu le, nee na daal lu wér mooy mbindéef yi daal yawmal qiyaam ñaari xaat la ñuy doon.
Dañuy nekk ay xaaj, xaaj boo xam ne xaaj bu rafet la, borom xet gu neex lay doon, ñooñu aljana lañ jëm. Ak xaaj boo xam ne xaaj bu bon la, xesaw xet gu bon la ñu amee it, ñooñu sawara lañ jëm. Waaye nag dekkal picc yi ak bàyyi mi soppi leen suuf, ñoom loola wedd nañ ko. Waaye nag lu ëpp ci borom xam-xam yi ñoom loolu la ñu wax de. Ñu ne nag bu fekkee ne Yàlla tooñante gi ci bàyyi ma yi bàyyiwu ko, tooñante gu nekk ci diggante picc yi ak njanaaw yi bàyyiwu ko, lu may ñoom ñëpp daa leen dekkil, te dara du sababa dekkil leen lu may rek nañ fa yoxante seen biir. Su boobaa nag koo xam ne yaa ngi def loolu ci bàyyi ma yi ak picc yi, doo bàyyi diggante doomu aadama yi de. Looloo waral doomu aadama ju nekk war na di rafetal di jëm ci moromu doomu aadama. Wa yaqulu, daa di wax, alkaafiru, aji weddi Yàlla ne, yaa laytanii, yelantu koo na man, kuntu ma nekk, turaaban di suuf de. Sooratu Naasiaat ngoog. Naasiaat nag Makka la wàcci. 40 laaya la ak juróom benn. Yàllaa ngi ciy gëñ, di gëñ ci malaaka yi nga xam ne ñooy rocci ruu yi xéeféer yi ci rocc goo xam ne rocc gu tar. Ndax bu fekkee ne jaam bi ak deyam dafa jege si, Yàlla dafa fab ruu yi doomu aadama yépp def ko ci genn ak satala, jox ko malakal mawti mu téye ko. Nga xam ne doomu aadama yépp noonu lañ ko jegee. Bët bu Yàlla sàkk, malakal mawti dana dugg ci doomu aadama ju ne lu mat juróomi yoon, dala xool ba xam ndax sab dig jot na wala des. Amut nag jenn doomu aadama joo xam ne malakal mawti dina fréquenté cinq fois par jour. Soo demee ba nga xam ne nag sa diggu dee jege si na, su boobaa nag da nga daal di feebar, feebar boo xam ne mooy feebaru dee. Soo feebaree nag, malakal mawti dana gis na sa tur far nañ ko sa diiwaan, muy téere bi nga xam ne fa lañ bind tur yi doomu aadama yépp, yow sa tur moom far nañ ko fa. Mu daal di gis it saw xob ca Sidratul Muntaha wadd na. Ndax doomu aadama ju nekk xam na aw xob ca Sidratul Muntaha. Su boobaa nag mu xool gis na sa xob ca Sidratul Muntaha itam maanaam lax na laay wax. Su boobaa nag ci lay xam ne yow dig bi nga xam ne ca nga war a dee jege si. Bu fekkee na ngaa nekk yéeféer, bu ñu faree sa tur ca diiwaan, barab ba ci tur wa newoon dafay des daal di ñuul kukk. Loola ci lay xamee ne kii ab yéeféer la. Bu fekkee na nag fañ defoon sa tur ci diiwaan far nañ ko, mu gis na fa tur wa nekkoon dafa weex, su boobaa ci lay xam ne kii ab jullit la. Su xoolee ba xam ne yéeféer la nag, dana xebal 500 malaaka, jox leen ngàndaay, arme boo xam ne dana am ay cat, cati ñaw ko yoo xam ne dana tolloog cëri doomu aadama, mooy 363. Su boobaa nag malaaka yi bu ñëwee dañu jël ngàndaay loolu dóor ko ci digg boppam doomu aadama bi, mu yéeféer bi, mu sarala dem ba ca ñaari tànkam bi. Ñu soog a daal di jàpp nag ak ruuxoom, di ko xëcc, di ko ñoddi, ñoddi gu tar. Foofee nag fa la yuuxoo yuuxu goo xam ne lépp luy mbindeef ci kaw suuf danga ko dégg ba mu des nit ak jinne, ndax seen ñàkk sutura, ndax lu ko may ñu nettali ji ko. Su boobaa nag du dañ pour loolu, du dañ ci loolu, ñuy xëcc ruuxam, topp ko xaaj par xaaj ci yaramam, yéexal ko loolu, yàggal ko xaaj par xaaj, ba jëmmam ak ruuxam daal di teqalu ko, mu daal di dee. Su dee nag, ñu daal di ko dóor ay mbolde.
Mbolda yoo xam ne mbolda weñ la, buñ ko ko dóoree dana ruut ci suuf ba yegg ci juróom-ñaari suuf, ba yegg ci barab bi ñuy wax Sijjiin, nga xam ne foofa ñu dee ci yéeféer yépp fa la ñu dajee ci ron suufi juróom-ñaar. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñoom ñooñu nag ñooy malaaka yooyu nga xam ne dañuy jël ruu yéeféer ci melokaan woowu. Waaye Yàlla di gëñit ci malaaka yi nga xam ne ñooy jël ruu yi jullit yi, nga xam ne buñ koy jël dañuy sawar lool, dayab sawar, waaye jël ko it ci jëlin woo xam ne jëlinu yomb la. Soo xamee ne jaam bi dee am jot na, turam faar ca diiwaan, ñu gis na barab ba mu nekkoon weex na, su boobaa ñu xam ne kooku ab jullit la. Ñu gis na itam xobam wu nekkoon Sidratu Muntaha lax na. Ba ko defee su boobaa malakal mawt day digal ñi nga xam ne ñoo nekk ci ndeyjooram ñu daal di dem aljana. Buñ demee aljana jël fa benn pom, pom ba buñ ko jëlee génn ak moom daal di indi ko ci jaamab Yàlla boobu nga xam ne moo di ab jullit te nekk ci sukuraat. Ba ko defee nag bu ñëwee daal di wan ko pom boobu, suñ ko ko wanee pom ba rafet lool, xet ga neex lool, mu firi ay bëtam di ko xool, waaye di xeñtu xet ak aljana ja. Su boobaa nag bakkanam daal di topp rafetaayu pom booba ak xet gu neex ga, ba nga xam ne du yëg dara ci génn ak ruuxam. Loola lay am ba ruu ga daal di génn. Su boobaa nag ñu daal di ko muur ak ay muuraay yu weex, daal di bég dem ak moom ca asamaani àddina, jàll ca asamaani ñaareel, ñetteel, ñeenteel, ba ca asamaani juróom-ñaareel, dem ci Sidratu Muntaha, yóbbu ko sa Jannatul Ma'wa, fi nga xam ne jullit yi buñ dee foofu la ñu jëm. Ñooñu ñooy malaaka yi nga xam ne ñooy génnee ruu yi jullit yi, waaye ci génne gu yomb, génne gu tedd. Ba nga defee nag looloo waral jullit bi moom di yëg ak deexam. Sukuraat si dee nag xam na 70,000 xaaj ci ay métit, nga xam na benn xaaj bi rek buñ ko suyoon waa àddina ñëpp danañ dee ngir tatug métit. Te doomu aadama ju nekk da nga ko jànkuwanteeg sa bopp. Jullit bi nag Yàlla dana ko dimbale ba du ko yëg, waaye yéeféer bi moom dana yëg lépp. Benn wàllu yi ci wàllu yu Yàlla yi doon na wax ne man lépp loo xam ne gisaat naa ko rek ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, danaa ko gëstu ci Alquran ba fekk loola muy lu wér. Waaye bi nga xamee ne gis naa Yonent bi wax ne ab jullit buy dee du yëg metitu dee, mu ne loola gis naa ko ci Alquran ba sonn waaye gisuma ko fa. Benn bés mu tëdd di nelaw, gént gis Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko, ah, man da sa wax ji nga wax ne ab jullit buy dee du yëg ak dee am, dama ko gëstu ci Alquran ba sonn waaye gisuma lu koy wétal. Te man lu ma mësul gis ci sa hadis rek danaa dox ci Alquran ba dajeeg moom, xam ne lii moo tax nga wax hadis. Waaye man jàng naa kaamil bi yépp, gisuma ci loolu, ma jàngaat ko, gisuma ci loolu, ma jàngaat ko, gisuma ci loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko nag mu ngi ci Alquran, demal nga jàng ko. Mu ñëw jàng Alquran ba mu jeex, mu gis Yonent bi ne ko, ah, gisuma ko. Mu ne ko jàngal Alquran, mu ngi ci. Mu dellu jàngaat ba mu jeex, gisut ko. Mu ñëw Yonent bi nag gisuma ko. Mu ne ko jàngal ko, mu ngi ci. Soo demee ci sóoratu Yuusuf da nga ko fekk loolu. Mu ne mu jàng Alquran ba egg si sóoratu Yuusuf, daal di gis xisaab jigéen ñi nga xam ne ba leen Zalixa invité ngan, jox leen ay lekk yoo xam ne paaka lañ koy lekke. Mu taaral Yuusufa, mu sol yére yu gën a rafet ca yéreem, Dolli taarlu, dolli taar sa taar ba ko Yàlla joxoon. Bu Yuusufa génnee jaar seen biir, mu gis ne jigéen ñooñaay kat bañ gisee taaru Yuusufa ba, taar ba dafa yóbbu seen xel ba ña ngay dagg seen loxo te yëguñ. Mu ne ah, gannaaw nag ay jigéen ñu nekk ci àddina di fi dund ñoo mën a jël ay paaka di dagg seen loxo ba mu hegg sa yax ba te yëguñu ko ngir taarab nit kuñ gis. Kon nag bu Yonent bi waxee na aji dee du yëg ak dee xam, loola yomb naa gëm ndax Alquran kon saxal na loola. Nag Yàlla di ci gëñ ne ab jullit danañ rocc ruuxam, waaye rocc gu yomb goo xam ne du ko yëg. Waaw. Borom ne bisimilah, sa wax sama tudd turu buur Rahmaani, Yàlla mi xéewal bépp mi ne mu nekk ci àddina, arrahimi, Yàlla mi yërëm jullit dong sa àllaaxira. Wan naasiaati, maa ngi gëñ ci malaaka yara way rocc ruu yéeféer yi xarxan, ci gañañal leen, ci gañañal leen, muy rocc goo xam ne rocc gu tar la. Wan naasitaati, maa ngi gëñit ci malaaka yi raway sawar ci rocc ruu jullit yi nastan ak sawar ba nga xam ne danañ ko rocc rocc goo xam ne rocc gu yomb la. Wa saabihaati, maa ngi gëñ itam ci malaaka yi way féey ci diggante asamaan ak suuf ngir wàccee ndigleel Yàlla yi sabhan ak féey. Fa saabiqaati, toppi maa ngi gëñ ci malaaka yi way njëkkalante ngir dugal ruux yu jullit yi aljana sabqan ak njëkkalante. Fal mudabbiraati, topp maa ngi gëñ ci malaaka yi way settantal amran, mbiram wahyu wala mbiram àddina di ko wàccee comme ni nga xam ne ni la ko Yàlla diglee. Malaaka yooyu nga xam ne ñooy settantal mbiram àddina ci ndigalal Yàlla, nga xam ne mbir mu nekk rek xam nañ lalan ca war ñu di ko def. Maa ngi gën ci malaaka yooyu la. Lu Yàlla di gëñ nag ñoo sax jawaasu nga jawaabu ngëj la tubaatu yaa kufaara makkata. Waaw, la tubaatunna yaa kufaara makkata. Yàlla na maa ngi gëñ ne danañ leen dekkil yéen yéeféeri Makka yi weddi dekkil. Ibnu Abbas wax na ne bakkan bu gëm Yàlla du génn àdduna mukk ba mu gisee barabam ca aljana, waaye bakkani yéeféer yi it duñ génn àdduna mukk lu may bët ñu gisee seen barab ca sawar. Yawma tarjufu mooy bés bi nga xam ne dana yëngu, arraajifatu aji yëngu ja de, bés bi nga xam ne aji baj baji ja dana baj baj. Loolu mooy walak buftu gi ci yoon wa njëkk, nga xam ne suñ ko walee rek suuf si yëpp dana yëngatu, lépp lu nekkoon ci kaw suuf rek da nga daal di dee. Tatba'uhaa dana topp ko arraadifatu aji topp ja. Aji topp ja nag mooy walak ñaareel ga, nga xam ne buñ ko walee rek loolu itam doomu aadama yi ci biir suuf yëpp ak lépp lu deewoon ci kaw suuf rek da nga daal di dekki. Quluubun am na ay xol yawma izin boobu la bés waajifatun way jàq lañ de. Dana am xol yoo xam ne way jàq lañ ngir seen mbon yi ñu daan def. Loolu mooy xol yéeféer yi. Absaaruhaa nga xam ne seeni bët xaashiatun aji suufe la, dañuy suufeel seeni bët ngir rak tiitaange ga. Wala absaaruhaa ay bëtam seeni bët xaashiatun aji buqeeku la de. Yaquluuna dañuy wax ñoom yéeféer yi nag ngir weddi dekkil naan a innaa ndax ñun la marduuduna ñu ñuy delloo lañ fil aaxirati si njël benn dund de, ndax danañu delloo ñu dundaat. Arab bu na xaafira rek mooy ni nga jëkkoon a mel. Buñ ne rajaa ala xaafiratihi, dellu na ci ay wexam, mooy dellu na fa mbaxee ko woon. Innaa naka ñun la marduuduna ñu ñuy delloo lañ fil xaafira ci suñ dund bu njëkk bi nga xam ne moom lañ doon dund, maanaam ci suñ njël benn mbir bañ deewagul nañ meloon. Est-ce que su boobaa buñ dee bu ñuy delloo danañu delloo ca loola? Ñu daal di ne izaa kunnaa ndax buñ nekkee ñun hizaaman di ay yax naqiratan yore way funax, ndax danañ dellu mel nañ meloon ca yoon wu njëkk? Xaaloo ñu daal di ne tilka loola de bu fekkee danañ dellu jëmaa ci dund de isan bu boobaa it karratun dellu lay doon rek xaasiratun ga di aji perte de. Fokk daal suñuy cër xam lu ci manqué, waaye dem rek complet mel nañ meloon moom matt nekk.
Fekk nopp bi manqué wala loxo bi manqué wala tànk bi manqué wala wala. Soo borom ne fa innama hiya, xamal ne moom raadifatu googule moom wala ñaareel gi sajratun ak jàjj la rek, waaye ditun nga di genn genn ak war rek lay dox lay nekk. Fee saa ci mbetteel hum ñoom ñëpp bi saahirati ñu ngi ci kaw suuf de, ñoom ñëpp ñu ngi ci kaw suuf. Saahira mooy anam ak suuf. Waaw, lu feeñ ci kaw suuf loola mooy saahira. Doomu aadama yi dana nekk ci biir suuf buñ deexee, suñu walee buftu gi nag ñu génn ci kaw suuf. Fee saa ci mbetteel hum ñoom ñëpp bi saahirati ñu ngi ci kaw suuf, mooy anam ak suuf. Te loola mooy gën a gaaw xëpp xëpp. Ñu ne saahira, ñii ne saahira mooy suuf ca sa saam, ñëpp fa la ñu dajee, foofu mooy saahira. Ñu ne saahira mooy baytul muqaddis, suuf sa sa baytul muqaddis foofu fa la ñëpp teew, mooy saahira. Waaye daal saahira arab moom bu ko waxee rek mooy kaw suuf, bokkut ak biir suuf. Kon doomu aadama yi ci biir suuf lañ nekkoon, waaye bi ñu walee buftu gi rek fee saa ci mbettalum ñoom ñëpp bi saahirati ñu ngi ci kaw suuf, ñëpp dañuy génn. Soo borom ne hal ataaka, ma ndax dikkal na la hadiisu Muusa, xibaarab Muusa alayhi salaam. Naa daaw jamono ji nga xamee ne xoo na ko rabbu boromam bil waadi ci xuru al muqaddasi wala wañ sellal. Tuwaa tuwaa laa wax, xur wañu wax tuwaa, boo xamee ne Yàlla xoo na fa yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi, boo xamee ne Yàlla xoo na fa yonentu Yàlla Muusa. Ndax yaa ngi fàttaliku bi Yàlla xooyaa Muusa ci xur woowu nga xam ne mooy tuwaa. Yàlla ndax booba Muusa seen na sawara, mu jëm fa ngir wuti fa sawara, ngir leerlu wala ngir jaaru, ndeka foofa péeb Yàlla bi la de. Sama borom daal ko woo nag, naka isab demal yow Muusa ilaa Firawna, jëm ca Firawna, ndax innahu nag moom Firawna kat taxaa bew na, bew na ba jéggi dayo ca ak ndawam, bay weddi Yàlla. Fuqul waxal ñeel Firawna na ko hal laka, maa ngi lay xoo ilaa an tazakkaa, ci ba nga sellal de, maa ngi lay xoo pour nga jëm ci sellal, gëm Yàlla bay weddi Yàlla, tamay nga seede laa ilaha illallahu wa ahdiyaka, maa ngi lay gindi ilaa rabbika, jëm si borom de, jëm ci sa borom, fa taxsha, nga man koo ragal. Wa ahdiyaka, maa ngi lay gindi ilaa rabbika, jëm ci sa borom, fa taxsha, ndax nga ragal Yàlla. Fa araahu, waaye wan na ko moom Yàlla, moom fa araahu wan na ko moom Yàlla al ayata kawteef yi al kubra raway màgg yëpp nga xam ne moom la Yàlla joxoon Muusa, wan na ko Firawna, lu mel ne xet wa ak loxo ba, xati beekoor ya, waaw, ak teeñ yaag njéeréel yaag mbott yooyu yëpp Yàlla wan na ko ko lu mat juróom-ñeenti kawteef wan na ko ko. Waaye fa kazzaba, mu weddi Muusa rek, wa asaa, mu mooy boromam. Summa adbara, topp mu del ko gannaaw walis muy gëm. Yasaa, di dox ci kaw suuf rek di yàq. Fa hashara, mu dajale mbooloom, lëlëm yaag njabarkat yaa yëpp, mu xoo leen, invité leen, dajal leen ci benn barab. Fa naadaa, mu joxor, mooy mu xoo yëkkati kàddum sa kaw. Fa qaala, mu ne ana man mii dey rabbukum, maay seen borom al ala bay gën di kawe de, maay seen borom al ala baa ji kawe de, maay Yàlla ji nga xam ne jenn Yàlla menut di man, benn Yàlla ferewut ma kaw. Bi mu waxee loolu rek, faaqasoo daa da ko jàpp allahu Yàlla nakaalal aaxirati, mbugalam baat bu mujj bu mu wax, tamooy ana rabbukumul ahla, Yàlla jàpp ko ci mbugal ak baat bu mujj bi, wal ula ak mbugal ak baat bu njëkk bi it di lam njëkkoon a wax mooy maa alimtu lakum min ilaahin xayri, xamaluma leen benn Yàlla judut man, loolu la njëkkoon a wax. Waaye wax ju mujj ji nag moo jéggi dayo. Ba mu wax ana rabbukumul a'la, diggante ñaari baat yooyu nag 40 ci ay xat la. Wax na maa alimtu lakum min ilaahin xayri, xamaluma leen jenn Yàlla judut man, man rek maay seen Yàlla. Loola waxoon na ko. Waaye nag ba mu heggee ci doyo mbaw la wax ne ana rabbukumul a'la, maay seen Yàlla ju kawe ji. Faaqazahu, daa daka jàpp allahu Yàlla nakaalal aaxirati, mbugal baat bu mujj bi de, te mooy ana rabbukumul a'la, ci labal ko ca baru Xalsoom. Waaye wal ula ak mbugal baat bu njëkk bi de, te mooy maa alimtu lakum min ilaahin xayri. Inna fi daalika, naka nekk na ci loolu le, la ibratan ak waar, liman yaxsha, ñeel képp koo xam ne dana ragal Yàlla de. Képp kuy ragal Yàlla rek la Yàlla def Firawna doy na waar de. Te yéen a ngi ci àddina Firawna ba léegi. Boo demee Égypte ma nga fa, ñu dugal ko ci ay weer, boo demee gis ko te Yàllaa ko def noonu, bàyyi ko fi mu nekk di kaaw ñeel doomu aadama yi. Kon kuy weddi dekkil rek loola nang ci bàyyi xel. A antum, Ma ndax yéen ñuy weddi dekkil, ashaddu yéen a gën a jafe xalqan ci bind ami sama wala asamaan? Banaa, te Yàlla tabax na ko te kenn dimbaliwu ko ci. Te asamaan soosu yéen xam ngeen ne moo leen gën a jafe fuuf ci bind, te Yàllaa ko bind, taxawal ko, tabax ko, te kenn dimbaliwu ko ci. Ndax Yàlla mu def loolu, bu la waxee na daa la dekkil, waroo koo gëm? Aa kay. Rafa, Yàlla yëkkati na samka xëddëb asamaan, Yàlla moo yëkkati samka ab téegam. Fa sawaaha, mu xemale ko ba gisoo ci asamaan benn ayib, gisoo fa it benn përëx wérëx. Wa axtasa, Yàlla moo muur layla guddi. Wa axtasa, Yàlla moo muur layla ak guddi. Guddi gi it Yàlla moo ko muur ak lëndëm. Daafala nañ ko jant. Wa axtasha, Yàlla moo muur layla guddi, Yàlla moo lëndëmal guddi gi. Wa axraja, moo génne it duhaa yor yoram ba, maanaam leer ak jant bi. Jël na duhaaha daafale ko jant bi. Naka noonu Yàlla jël na itam lëndëm daafale ko itam asamaan, ngir na rek moom mooy keral kaw suuf. Waaye mu jël yor yor daafale ko jant, ngir na jant it mooy leeral kaw suuf. Wa axtasha, Yàlla lëndëmal layla guddim gi moom asamaan. Wa axraja, Yàlla daal di génnee duwaa yor yoram bi moom jant bi. Wal arda, suuf itam Yàllaa ko tàllal. Wa Yàlla tàllal na al arda suuf ba'da zaalika, gannaaw loolu daa tàllal na ko de. Gannaaw loolu Yàlla tàllal suuf. Waaw, suuf nag moom ak asamaan ñoo gën a jafe bindam. Doomu aadama moo gën a jafe bind. Suuf kay moo gën a jafe bind moo ak asamaan, te Yàllaa ko bind. Kon nag yow doomu aadama, bu la Yàlla ne danaa la dekkil, nga war a gëm loolu. Bëri na lu doomu aadama yi di wax ne Yàlla fa bind suuf ba pare, wala fa bind asamaan ba pare soog a bind suuf. Ñii ne déedéet, bind ab asamaan moo njëkk, fa bind asamaan ba pare soog a bind suuf. Ñii ne fa bind suuf soog a bind asamaan. Waaye wuute nañ ci ñoom ñaar ban la ci Yàlla njëkk bind. Bàyyi na nag Yàlla bind na suuf njëkk muy bind asamaan. Gannaaw loolu nag ci la soog a jublu ci asamaan, daal di bind ko def ko juróom-ñaari asamaan, soog a dellu ci suuf tàllal ko def ko juróom-ñaari suuf. Mu ne lu Yàlla njëkk bind subhaanahu wa taala mooy xaqiqatul muhammadiya, muy leer ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy tëjëliya bi nga xam ne moo njëkk a feeñ bàyyoo ko ci péeb Yàlla bi subhaanahu wa taala. Mu ne looloo waral yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy jaamab Yàlla mutlaqan. Yàlla xamul benn jaam lu may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo waral Yàlla dëggal ci moom, tuddee ko al abd. Buñ ne Abdullahi rek mooy Muhammad dongo nag, kenn ñaareelu. Mboolem jaam yi ci des yëpp ay xaaj lañ ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ci anbiya yeeg malaaka yeeg yëpp ay xaaj lañ rek ci yonent bi. Nga xamee ne nag Yàlla def na tegalee xaqiqatu muhammadiya di bu yàgg yàgg yàgg, nga xam ne loola njëkk na jamono booba yonentu Yàlla Muhammad ak xëdd muhammadiya boobu mu ngi soxlawoo liggéeyal Yàlla ak am teggiin ci kanam boromam. Fekk booba mu ngi ci dayoob taar ak dayoob leer ak dayoob rafet, moom yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. Bi Yàlla demee na ba bëgg a xamal mbindéef bi, te booba xaqiqatu muhammadiya rek moo fi nekk, Yàlla dafa bind melaw seetu, jël seetu ba feeñal ko ci kanam xaqiqatu muhammadiya, ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fekk booba ma nga ca dayob taar ba mu xamee ak dayob leer ba mu xamee.
Ak dayob rafet ngam nekk ci moom. Bi mbindoo mu lay soot nag taaj ko ci kanamam, wan ko ko, mu xool ko, daa di am kersa ci boromam, ci taar bi ko boromam jox. Léegi nag bi ma amee kersa, ca la daa di ñaq. Loola ca la doxee ba léegi ku ruus ba ëpp rek boo sàggu nag nga ñaq tooy xepp. Bi mu ñaqee ñaq woowa, ca la Yàlla bind mboolem géej yépp. Te lu ëpp ci li Yàlla bind mooy géej, ndox a ëpp ci li Yàlla bind. Ndax ndox dafa peeg suuf si yépp, ci gépp wàll nag. Dafa peeg suuf ba pare itam da dafa yenu suuf. Ndax ba ci ron bàq gi boo fa demee ndox a fa nekk. Bi nga xamee ne Yàlla bëgg naa génnee suuf yi, bëgg naa bind suuf, Yàlla dafa bind ngelaw. Ngelaw loola Yàlla tàggat ko ci kaw géej gi. Ñu daal di wupp géej gi, wupp gu tag, géej gi daal di fuur, di yëngatu di baj baji. Fuurit mooma di yëngatu di baj baji ba wow, fuurit mooma daal di génnee saxaar. Bu mu génnee saxaar, saxaar soosa ca la Yàlla bind asamaan yi juróom-ñaar. Waaw. Ngelaw la di wupp, di wupp fuurit ma ba fuurit ma wow. Fuurit mooma la Yàlla tàllal daf ko mu di suuf. Ba ko defee nag asamaan yi nekk juróom-ñaar, suuf yi nekk juróom-ñaar, waaye boo seetloo ba léegi loolu yëpp mu ngi bàyyi ko ci haqiqatul muhammadiya. Ndax mooy ñaq wam ñaq, ñaq wa Yàlla bind ci géej, géej Yàlla wupp ko ak ngelaw mu fuur, fuurit mooma Yàlla def ko muy suuf, saxaar sa génn ca fuurit ma, Yàlla bind ci asamaan. Lu nekk ci kaw suuf yëpp Yàlla bind ko ci kaw suuf, waaye lu nekk asamaan it Yàlla bind ko ci asamaan. Waaw. Ba ko defee géej googu nag di ndox moomu Yàlla teg ko ci kaw wenn jën. Jën woo xam ne bopp ba genn ba ña nga dajee ca ron xaras, ña nga dajee ca aras. Ba ko defee nag géej googu nga xam ne moo yenu suuf si, géej gi moom itam jën wi xenu ko, xenuwaale suuf yi ci kawam. Jën woowa ña ngi ko teg moom ci kaw doj. Waaw. Mooy doj waawa Luqmaan doo wax doomam ja: yaa bunayya innahaa in taku misqaala habbatin min xardalin fa takun fi saxra. Doj woowa nag ña ngi ko teg ci kaw béjjëni aw yëkk. Léegi boo xamee ne Yàlla dugg naa ñàkkal mbindeef yi, bugg naa tukkil àddina, Yàlla dafay xër jën wa, jën wa daal di ŋaang gémmiñam. Bu ŋaangee gémmiñam nga rek, mboolem ndoxi géej yépp daal di wala ngaa dugg ci biitam ba. Su boobaa nag suuf daal di màbbu, xamatul fu mu tege. Doj wa daal di riis, xamatul fu mu tege. Suuf daal di màbbu, xamatul fu mu tege. Ba ko defee lépp lu nekk ci kaw suuf nag daal di baj baj. Waaw. Te loola ci lu gën a gaaw xëfat tukki lay doon. Kon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom rekk mooy jaamab Yàlla. Lépp lu ci des rek Yàlla nga ko bind ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Looloo waral Yàlla ne Yàlla moo bind asamaan te moo gën a jafee bind ci doomu aadama. Rafaa, Yàlla yëkkati na samka téegam, fa sawaaha, mu emele ko ba benn ayib amu ci. Wa axtasha, mu lëndëmal laylaha guddim, moom asamaan, ndax mooy keral suuf. Wa axraja, mu génnee duhaaha yor yoram ba. Wa mu tàllal al arda suuf itam ba'da zaalika gannaaw loolu dahaaha tàllal na. Yooyu yëpp teg na bu Yàlla ak kàttanam lay tegtal. Axraja, Yàlla génnee na minhaa ci suuf Maa aha ndoxam, ndax ndoxu suuf mi dafay ball. Wa maraaha ak sàmm waayam, mooy ñax mi yëpp di sax ci kaw suuf, daa bay di ci lekk. Wa Yàlla moo samp aljibaala doj yi, arsaaha samp na ko, te mooy saxal na ko ci kaw suuf, ngir suuf bañ a yëngatu, doomu aadama yi di màbb du dugg ci biir. Mataan, Yàlla def ko mu di yóbbal làkkum ñeel leen, yéen doomu aadama yi, wala anaamikum, waaye ñeel tamit seen juri kër. Waaw, muy nag yeeg gëlëm yeeg gàtt yeeg yëpp. Fa iza jaati, boo xamee ne dikk na nag ak taamatu njombate al kubra ga di aji màgg, te mooy wala bufte ga wala ñaareel mooy njombate ga. Su boobaa nag bés boobu yawma yatazakkaru, mooy bés bi nga xam ne dana fàttaliku al insaanu doomu aadama maa saa lam lan def ci àddina. Bu dee yiw la mooy jàmm, bu dee safaan la it mu dib safaan la. Wa burisati daal di génnee roseet al jahiimu sawara, sawara ñu daal di ko génnee, te mooy ñu feeñal ko, ñu feeñal ko nag nit ñëpp li man ñeel képp koo xam ne yaraa dana gis, ku am na gu bët di gis rek da nga tëg bët sawara. Fa amaa man daal ki nga xam ne taxaa dafa bew ba weddi Yàlla, wa aasara tam tànnoon alxayaatu dundu adunya ba ji jege jeex topp bakkanam, feenal jahima naka sawara soosee hiya moom almawaa moo du tappuwaay ñeel, mooy tappuwaay fa la jëm. Wa amaa man xaafa, ndaal ku ragal nag maqaama rabbi, taxawaayu boromam, koo xam ne yaa ngi xalaat sa taxawaayu ëllëg sa digganteeg Yàlla, wa nahaa mu tere an nafsa bakkan bii digal lu bon, mu tere ko anil hawa ci topp bànneexam, fa inal jannata nag aljana hiya moom almawa mooy tappuwaayu kooke, kooke moom aljana la jëm. Kon fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir rek, xaaj sawara lañ jëm, xaaj aljana lañ jëm. Mooy katab Yàlla bi te Yàlla bawul sawara, topp katab Yàlla bi te Yàlla nangu aljana. Ba ko defee nag koo xam ne da ngaa bëgg aljana, kon ragal Yàlla mooy yoonu aljana. Dégg nga nu ko Yàlla waxee, wa ammaa man xaafa maqaama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Kon loolu mooy yoonu aljana, ak jëf lu baax, ak ànd ak ñu baax, ak bëgg ñu baax. Yasalunaka, danañu la laaj ci ñoom yéeféeri Màkka nag, ani saa'ati di bés pinc, ayaana mursaa, kañ la waxtu xebum wala kañ la waxtu teeram. Ndax dafa mel ne gaal rek, gaal buy teer day toog ko rek pël rek na yàcc sa kanam. Yawmal qiyaama bi ñëw noonu rek lay mele. Looloo waral ñu laajee ko noonu, ayaana mursaa, kañ la waxtu teeram. Soo borom na nag fii ma ant, ci lan nga nekk yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, min dikraha, ci tudd yawmal qiyaama, ban xam-xam nga ci xam ba mën koo nekk? Fii ma ant, ci lan nga nekk yow ci xam-xam, min zikraha, ci tudd yawmal qiyaama, xamoo ci benn xam-xam booy nettali. Ila rabbika, jëm na ci sa borom, muntaha, daytalu xam-xamu yawmal qiyaama. Loolu moom Yàlla rek moo ko xam, waaye xamulu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Innama anta, xamal na yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mundiru man, aji waar nga ki nga xam ne yaxshaaha, dana ragal yawmal qiyaama. Soo ko waaree mu jëriñu te waar nga rek man laa topp. Kaannahum, dafa mel ni ñoom yéeféer yi nag, yawma yarawnaahaa, bés buñ gisee moom safara, dafay mel ne keroog lam yalbasu, saxuñu ci seeni bàmmeel, illa ashiyatan, lu may ak ngoon, aw duhaaha, wala yor-yor ak ngoon. Dafay mel ni benn ngoon lañ ca am rek wala benn yor-yor. Mooy waxtu woo xamee ne yawmal qiyaama taxaw na, ñoom dafay mel ni saxuñ ci àddina lu may genn ak ngoon wala benn yor-yor, wala saxuñ seeni bàmmeel li may genn ak ngoon wala genn ak yor-yor. Yàlla jël na yor-yor daatala ko ngoon, ngir na arab yi loolu dañ laan ko def, dañ laan jël lu gën a kawe wala lu gën a suufe, lu gën a kawe daatala ko lu gën a suufe.
Lu waral nag mooy dafa am benn munaasaba boo xam ne fa nekk seen diggante ñoom ñaar, dañoo xaskanante. Ndax waxtu wi nga xam ne moom la ñu tuddee yor-yor mooy waxtu wi nga xam ne jant bi dafa nekk ci penku. Waxtu wi ñuy tuddee nag ngoon mooy waxtu wi nga xam ne jant bi dafa nekk ci soxu. Looloo waral nag ñu jël duhaa bi daakale ko ak asiya bi. Sooratu Abasa ngoog, Makka la wàcc, 42 laaya la ak ñaar. Lu sababu wàcc ak saar wi nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullahi ibnu Umm Maktum daf koo ñëwaloon. Xam nga Abdullahi ibnu Umm Maktum moom ab gumba la. Fàkk booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca jotaayam sangi Quraysh yépp ña nga fa teew. Abu Jahl, Atbata ak Walid bun Atbata ak Aqbata bun Abi Mu'ayt ak Walid ibnu Mughayrata, ñoom ñëpp ña ngi sa jotaay ba teew. Ba ko defee nag yonent bi di wax ak ñoom, di yaakaar lool ñu tuub dugg ci diine islam. Bu fekkee yonent bi wax na leen, léeg-léeg ñu daal di ne déedéet, loolu dëgg de, gën nañ ko ci xërëm yi, du dëgg. Waaw, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yaakaar laal lool pour ñu wuyu si ab xooteem. Waaye ci noonu rek yonent bi di wax ak ñoom di leen waar, Abdullahi ibnu Ummi Maktum daal di dugg si. Bi ñëwee daal di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dagg waxtaanu yonent bi. Fekk booba yonent bi mu ngi soxla woo lool doxoo sangi Quraysh yooyu pour dugg ñu bëgg ñu dugg ci diin islam. Bi nga xamee ne Abdullahi ibnu Maktum du gumba boobu maam soxlaal na yonent bi, dagg waxtaanam wa, def ko defaat ko. Yonent bi nag daal di xaw a ñëkkal xar-xaramam ci loolu ndax sib jëfam ja, daal di dëdd jox ko gannaaw. Bi mu defee loolu nag ci la Yàlla wàcce saar wi di yedd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lan moo tax Abdullah ibn Ummi Maktum di ñëw di wax ak moom, mu di ko jox gannaaw, di ñëkkal xar-xaramam ngir rek bëgg yéeféer yi gëm te bëgg kenn ku dagg waxtaan ak ñoom. Loola sama borom na ko warut la, ndax kat yéeféer yi ñoom buñ weddee seen ay weddi seen kaw la jëm, buñ gëmee itam loola moom ndogalab Yàlla la rek. Waaye ki nga xam ne ab jullit la te ku sellal la, kooka daal waroo koo jëndee ab yéeféer ba bu ñëwee di wax ak yow nga bëggoon maanaam bu mu ñëw wala bu mu dagg sa waxtaan wala ngay jëkkal sa xar-xaram. Looloo waral nag bi ko Yàlla yeddee nag ba na ko loolu bu ko defati. Looloo waral Abdullah ibn Salaam su ñëwaat ci jotaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, wala ba mu dellusee sa jotaay ba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dindi tàngaayam bi, mooy kaalaam ga nag daal di ko ko lalal ci suuf, na ko marhaban bi man aata bani fiihi rabbi, maa ngi tatagal ki nga xam ne sama borom yadd na ma ngir moom. Gannaaw loolu moom Abdullah ibn Ummi Maktum, yonent bi def na ko xalifaam ci Madinatu Munawwara lu mat 17 yoon. Saa bu yonent bi waree génn dem xare rek wala mu war a tukki, dafay wax ne sama xalifa ci yéen mooy Abdullah ibn Ummi Maktum al a'ma, ki nga xam ne ab gumba la, mooy nekk xalifaab yonent bi. Ñëpp jullit ya fa des yëpp te dëkk ba di ko déglu, di topp ay ndigalam, di bàyyi ataram ba yonent bi di ñibbisi. Loolu nag bàyyi na njàngale la moo xam ne Yàlla jàngal na ko yonent bi, waaye dëgg-dëgg ñu moom njàng mi mooy ñun. Ndax képp koo xam ne borom xam-xam la, wala nga nekk di koo xam ne ku màgg nga rek, benn nga màggee xalal wala nga màggee daraja, war na la nga xamala ñu ñàkk ak ñu koomal. Bi borom xam-xam bi sa jàngale ak sa joxe xam-xam xamala ci ñu ñàkk ak ñu koomal. Bu fekkee ne borom xalal ji la, sa alal ji ngay joxe xamala ci ñu ñàkk ak ñu koomal.
Waaw, bu fekkee ne borom daraja la, daraja la it, na nga xemale ñu ñàkk ak ñu ko. Waaw, bi borom xalal ji, borom xalal ji ne xemale ñu ñàkk ak ñu ko, mooy ki ñàkk lañ war a jox. Waaye nag wàccuwaay bi ngay wàccee aju xoomal bu la ñëwee de, ku ñàkk it bu la ñëwee wàccee ko noonu. Loola moom lay Alxuraan di jàng. Waaye ay nit ñoo xam ne bu ñuy ñëwee for lool, ñii bu ñëwee nga suufel leen, te ñoom ñëpp daay jaamu Yàlla, te xamoon na ku ngay suufel mën naa gën fuuf ci ngay xat. Gannaaw xàmmeewoo jaamu Yàlla, yow li la war mooy xemale ñëpp rek. Bisimilah, sosu wax sama tudd turu buur Arrahmaan, Yàlla mi xewal bépp mi ne mu nekk ci àddina, arahim, Yàlla mi yërëm julut dong sa àllaaxira. Sama borom ne abasa, ñëkkal na xar-xaramam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa tawalla, mu dëdd joxe gannaaw. An jaahu, ci ba nga xamee ne dikkal na ko al ama, aju gumba ji de. Ba nga xamee ne gumba bi dikkal na ko daal, ñëkkal na xar-xaramam daal di dëdd. Wa maa yudrika, lan moo lay xamale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na laaloo amat na moom gumba bi de, ya zakka, dana sellal de. Kanaa xamoo ne moom boo ko jàngalee dana xam ba pare te dana jëfee lum jàng. Aw ya zakkar, wala mu waaru, wala nga waar ko mu waaru. Moom boo ko waaree moom, fa tanfa'u, dana ko jariñ ak zikra, waar. Waaw, kooku moom boo ko waaree moom waar dana ko jariñ, muy Abdullah ibn Maktum. Amaa man istaxnaa, waaye ndaal ki koomal nag ba mel ni Abu Jahl wala ku mel ni Walid ibn Mughira. Fa anta, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tasadda, yaa ngi jublu la woo jëm ci moom. Waaw, yaa ngi ko jublu. Kii miskin ab Yàlla nga jox ko gannaaw. Waaw, wa maa alayka, lu lay dal, lu dal, luy dal sa kaw, allaa ya zakka, bu sellalut moom yéeféer bi, bu gëmut, sellalut, yow lu la cay fekk? Dara du la ca fekk. Yow lu la war mooy jotal rek, te jotal nga. Waa maa man jaaka, ndaal ki la dikkal nag, yasaa, di dox, woote moom yaxsha, mi nga ragal Yàlla, tu mooy Abdullah ibn Umm Maktum. Fa anta, yow, talaha, yaa ngi dëdd xanu wëlis ko. Waaw, ndax yaa ngi soxlawoo leneen wëlis ko, mooy talaha, yaa ngi soxlawoo leneen xanu wëlis ko, mooy yaa ngi koy dëdd. Kala jajut bu ko defati kat. Foofee la tàmbalee. Abdullah ibn Umm Maktum ñëw rek, yonent bi daal di jël malaanam daal di ko lal. Na ko nag marhaban, yow mi nga xam ne Yàlla yedd na ma ngir moom. Inna naka saar wii di Alquran nag di Abasa, taskiratun, ak waar la ñeel mbindeef yépp. Fa man shaa, kum soob, zakarahu, na ko jàng te waaru. Fii suhufin, mu nekk ci téere, mukarramatin, ya dañ fooral fa Yàlla, marfuatin, ya duñ yëkkati ci asamaan, mutahharatin, ya duñ laabal, nga xam ne seytaane jenn du ko laal. Bi aydi safaratin, nekk ci loxooy way bind, malaaka yi nga xam ne ñooy bind wax yi, kiraamin, malaaka yi da way tedd, bararatin, ya da way baax, nga xam ne dañuy topp Yàlla, luñ ko déggal rek, lu leen Yàlla déggal ñu def, lu mu leen tere ñu ba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ñaw lool ci Alquran, nga xam ne booy jàng Alquran mën nga di tari wala ngay wax rek di dem, mu ne kooku wàccuwaayam kiraam barara la yam. Wàccuwaayu malaaka yooyu Yàlla di wax kiraamun barara, wàccuwaay boobu laa. Ki nga xam ne nag bi jàng Alquran fay nat nati, nga xam ne balaa tudd baat bi dana nat nati nat nati, comme ba dem ñaano rek, kooku moom xaraf wu nekk Yàlla dana ko ci fay ñaari ñaari yoon. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne jàng Alquran xaraf wu nekk Yàlla dana ko ci fay 10 tiyaaba. Kon su boobaa nag kii nat nati boo amee ñaari yoon man kon mooy 20 tiyaaba moom. Waaw. Soo borom ne qutila, Yàlla na alageef al insaanu, yéeféer bi, maa mbir mu màgg ak fërëwoo moo ko weddi loo de. Waaw. Aka dof ak weddi, lum def fexee ba dof ba wedd. Moom min ay shay'in, ci lan lëf moom xéeféer bi wedd, xalaqahu, la ko Yàlla bind. Xéeféer ba na xool ban mbir la ko Yàlla bind.
Min nutfatin, ci toqante lu ma nuyu rek, xalaqahu la ko Yàlla bind, fa qaddarahu, mu nattale ko ba mu nekk di doomu aadama, ay cëram yem, lépp yem. Waaw, kooka nag bu la digalee na daa la dekkal, war ngaa gëm loolu. Yàlla moo la def 40 guddi nga nekk toqante lu ma nuyu, 40 guddi nga nekk di deret, 40 guddi nga nekk di suuf. Gannaaw gi mu wal ci ruuxu nga nekk di mbiimut sa biiru yaay. Gannaaw gi nga génn nekk ab xale di ab liir, mu màggalal ci kaw suuf ba nga nekk waxambaane xam dëgër, di xuloog Yàlla ak di ko weddi ci mën a dekki. Loola fa la ndox am. Loolu yépp Yàlla la ko defal ci sa biir yaay. Summa yassarahu, topp mu yombalal ko as-sabila, yoonu génn wàcc ci biir yaayam. Te ba ngay génn ci bàyyi ko sa biiru yaay, mënoon ngaa dee, sa yaay mënoon naa dee, te loolu mu nga am lu bari, waaye Yàlla moo la musal ci loolu, kon namm na nga dund. Summa amaatuhu, topp moo ko rey moom Yàlla bu dee xam jote. Faaqbarahu, si saa si mu daal di ko rob, ñu daal di ko suul. Ba ko defee nag, summa iza shaa, topp boo xamee ne soob na Yàlla rek, ansharahu, Yàlla daal di ko dekki. Booy neex Yàlla rek, Yàlla daal di ko dekki. Moom mi nga xam ne moo la bind ci toqanteel ma ni ci sa biiru yaay, ubbi la yoon nga génn ci sa biiru yaay, mu wàccee la ci àddina, dundal la fi ba ci dig jeex, mu rey la, rob la. Kooka kat xam nga ne yow jaam bi Yàlla bayiwu la wenn yoon, bayiwu la wenn yoon ba ni nga dee bam rob. Kon lépp loo xam ne doomu aadama yi mu ngi koy def rek, Yàlla nga ca ànd ak moom. Doomu aadama ji xam loolu nag, kon war naa xam ne bu neexee Yàlla it mu dekkil ko. Kàllaa, sa dëgg-dëgg daal, moom doomu aadama bi, lamaa yaqdi, dafa defut rek maa amaroo li ko Yàlla digal. Moom daal matul li ko Yàlla digal, loola waral muy weddi dekki. Soo borom ne fal yanzuri, na xool, al insaanu, xeetu nit, doomu aadama na xool, ilaa taami, jëm ca ñamam wi de. Doomu aadama na xool ci ñamam wi nga xam ne mu ngi koy lekk, su boobaa dana xam dekkil. Ndax innaa na ko ñun Yàlla sababu naa, sotti nañu, almaa a ndox, jëlee ko ci niir yi, sabban ak sotti. Suma shaqaqnaa, topp ñu xar, al arda suuf, ngir gàncax yi mën a sax, shaqan ak ak xar. Faan ba naa ñu saxal fiyaa ci kaw suuf habban pepp lu mel ni hint ak sha'ir, wa inaban ak hinab, ñu daal di ko saxal ci kaw suuf, wa qadban ak gattax. Loolu mooy ngëjum. Loolu it ñu def ko ñun Yàlla. Wa zaytunan ak garab ak saytuun ñu saxal ko, ci lay diw di génn. Wa naxlan ak tàndarma, wa hadaa'iqa ak tooli dër yoo xam ne xulban way rënkaloo ji ay garab la, mooy way not ji ay garab la, tooli dër yoo xam ne garab yu bëri ñoo ci nekk rënkaloo. Wa faakihatan ak firwe yu bëri yoo xam ne da ngeen koy lekk, ñun Yàlla ñu saxal ko. Wa abban ak ñax, ñax itam mi mbob mi le ñoo ko saxal pour seeni gàtt lekk ci. Mataan mu nekk di yóbbal làkk ñeel leen wala anaamukum ñeelit seeni gàtt. Loolu Yàlla moo ko def. Doomu aadama kanaa xoolut ñam wi muy lekk. Loola la ñuy aay bi di jàng. Mu xool xool ak xam, waaye bañ a xool xool ak fo. Na xool piir dëgg-dëgg xool. Tib bii nga nar a lekk rek, Yàlla liggéeyloo na ci ay mbindeef yu bari ngir nga mën a lekk tib. Ndax doo mukk ab tib booy lekk lu may gannaaw bu Yàlla digalee niir yi ne leen taw leen, ñu taw. Mu digal ngelaw yi ne leen màng leen taw bi yóbbu ko ci barab ba ko soob. Ngelaw yi màng taw bi yóbbu ko ca barab ba mu ko soxlaa. Yàlla digal malaaka yi ñoom it ñu màng niir yi. Yàlla nattal ndox mi képp boo xam ne su wàccee yow doomu aadama bi doo lab, te li nga jiwoon tamit du sulleeku. Xam nga ne ndox mu sulli li nga jiwoon yomb na, te Yàlla du def loolu. Ba ko defee nag, Yàlla daal di xebal dënn yi, xebal malex yi, suuf tooy xap. Yàlla digal suuf na ko xaral, mu xar pour gàncax yi mën a sax. Ba ko defee nag, Yàlla tàggatal la nag yi ak fas yi ak gëlëm yi ñu lay liggéeyal. Yàlla tàggat tëgg yi ñu liggéey ay machine ak i ngoos yi ak i daaba ak i sémmañ, Muy ay njëfanu yooyu liggéey. Loolu lépp kat ngir tib bi rek. Ba ko defee doomu aadama yi di bay ak seen doole ak seen ngoos yi ak seeni machine, guddeeg bëccëg ñoom it jël seen wàll. Gàncax day soxla guddi ndax ca lay nelaw, day soxla bëccëg ndax sa lay dund, day soxla it jant, day soxla weer ndax bay dafa soxla woo naaj, dafa soxla woo leer ak guddi, waaye day soxla woo leer ak biddiw yi. Yooyu yëpp Yàlla def na ko ci gàncax gi mu dem ba xam gub. Yàlla di sàmm gub wa ba nga xam ne gunóor yi yàqkat yooyu yëpp duñ ko laal, ba nga xam ne gub wa dana daal di mujj def pepp. Bu pepp boobu xamee ci gub wa ba ñor, Yàlla tàggat ñu daal di wuti ay ngóobaan ak yuñ ko daggee daal di ñëw dagg. Yàlla tàggat góor ñi jigéen ñi yépp nag ñu nekk ci liggéey bi. Machine yi di boj, jigéen ñi di fay, góor ñi di boros, sareet yi di roñ di indi ci kër gi, yooyu yëpp ngir tib bi rek. Bu lépp dajee ci kër gi nga soog koo jël yóbbu ca machine ya, yi soq yi wal, nga soog a mooñ, safara soog a ñëw jël wàllam. Ba nga defee cin yaag, kut yaag, hinde yaag, noppale yëpp bokk ca. Loolu yëpp ngir tib bi yëpp, ngir tib bi rek. Kon loolu yëpp Yàlla ngi koy liggéey te dara waralu ko lu may tibab doomu aadama. Te xoolal fu mu jaar yëpp. Moo tax doomu aadama bi boo sukkee ci boor ba tibb di sex, war ngaa xalaat fa mu déparé ba fu mu hegsi, da nga xam ne Yàlla rekk moo di buur. Waaw. Léegi nag doomu aadama boobu nga xam ne Yàlla jaar na foofu yëpp, coono yooyu yëpp Yàlla daj ko ngir tib bi muy lekk. Léegi nag doomu aadama bi bu lekkee tib boobu ba pare, nu mu war a def? Ndax tib boobu boo ko lekkee moo lay man may kartan, mooy def ci yow vitamine, mooy def ci yow yëg-yëg, mooy sawarloo sa bakkan, mooy tàllal say cër, mooy màggaloo sa jëmm, moo koy dundal. Waaw, léegi bu fekkee ne lekk nga tib boobu mu jox la yooyu yëpp nag, loo war a def? Ndax dangaa war a sant Yàlla mi nga xam ne moo bind loolu, tàggatal la ko ba nga lekk ko, soppandiku ko ci jaamu ko, reesal ko ca, wala ndax ngaa war a continuer ci mooy ci Yàlla ak def ko lu ko naqadi ba mu jeex? Kooku kay lu war a def mooy sant Yàlla. Waaye fa ida jaati, boo xamee ne dikk na as-saaxatu, aji xerawlu ja. Aji xerawlu ji mooy walak ñaareel gi, ndax bu njëkk bi la tuddee ak taamatu, taamatu mooy njombate. Bu ñaareel mu tuddee ko ak saaxa. Saaxa mooy loo xam ne nopp yi dañ ciy tëx ngir tatu kaddu ga. Soo ko déggee rek, boo sàgganul sa dégg ak noppi gi dana xaw di dem ngir kaddu gu rëy ga. Mooy saa jaate boo xam ne dikk na as-saaxatu, aji xerawlu jooju nga xam ne mooy walak ñaareel bi pour doomu aadama yi dekk. Yawma yafirru, bés boobu mooy bés bi nga xam ne dana daw waqat almaru as cam min axiihi, ci mbokkam. Soo gisee sa mbokk da ngay daw ngir ragal mu laaj la xaqam. Wa ummihi, day daw yaayam. Soo gisee sa yaay da ngay daw ngir ragal mu ne la: ah, yow kat maa doon sa wayjur te baaxewoo ma ko, xàq jam ko baaxewut mu toppee la. Wa abihi, day daw baayam. Bu gisee baayam day wëq di ko daw ngir ragal baayam laaj ko xaq. Wa banihi, day daw doomam ngir ragal doom ja na ko: yow kat baay, la la waroon ci man ci taxawaay defoo ko. Waaw, ndax li kulli mri'in, ñeel na jëpp as cam rek, minhum, ci ñoom, yawma izin, boobu la bés, sha'nun, mbit moo xam ne yughnihi, dana ko doy sëkk walis muy tal keneen. Kenn ku ne rek yaa ngi naan nafsi nafsi, sama bopp, sama bopp. Doom war na ko mu baaxe ñaari waajuram. Looloo waral bu gisee ay waajuram day daw ngir ragal ñu ne ko baaxe wuñu. Baay war na ko mu xéwénal ay doomam. Waaw, lan lañ sàkk ci baay soo xamee ne jural nañ ko doom? Mooy mu tuddee doomam tur wu rafet.
Tur wu rafet mu tuddee ko. Ba ñu nekk Taïba Mbayène, ñu daan def alxamis bu jot, ñu def benn réunion boo xam ne su al jawaab lay doon, nga xam ne boo ñëwee dañuy bind ay laaj di tontu, ku xam tontu, bind ay laaj di joxe, buñ paree ñu ne kii dafay laaj nangam, ku xam tontu. Waaw, loolu moom la ñuy wax jamiya, ñu koy def alxamis ci guddi gu ne. Benn mbokkam taalibe nag ne dafa am koo xam ne daal seen dëkk baayam daf ko joxoon aw tur. Léegi nag moom bi mu demee ba nga xam ne màgg na, dem Italie, xaw ma Espagne, ba ñëw dajale waa dëkk bi daal na fay sensu turam te ngéntaat boppam ndax nu ko baayam tuddee. Ñu ne ko, mu ne ko nu ko baayam tuddee woon, mu ne gajj, gajj la ko tuddee woon, gajj. Waaw, léeg-léeg nga dégg ay gajj sawar yooyu. Waaw. Kon lu war doom, lu war baay mooy mu tuddee baay, mu tuddee doom tur wu rafet. Soo xamee ne dem na ba xelu, war na ci baay mu sa doom baati seede yi muy laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Nga sako ko, fexe ba mu ràññee ko. Waaw, nga xamal ko ne ko jullit nga, xamal ko ne ko alquran mooy sa téere, waaye nga fexe it ba jàngal ko alquran, jàngal ko itam ba mën a bind alquran. Su demee ba nga xam ne na mat na mukallaf, majeur na, yow bàyyi li la waroon def nga ko, wàcc nga. Su boobaa doom ji bu toppee baax, alhamdulilah. Su fekkee ne topput, baaxut, mel na neneen, su boobaa nag yow bàyyi li la waroon def nga ko. Waaye nag boo defut yii nag ba dajeeg doom yowmal qiyaam, su boobaa nag moom dana laaj ay xaqam. Soo borom na wujuuhun, am na ay xar-xaram, yow mi suñ boobu la bés, musfiratun, way leer nañ ñi ne dañu leer nañ ñi di melxati, daahikatun, way ree lañ, mustabshiratun, way bég lañ. Loola mooy xar-xarami jullit yi. Wa wujuhun, waaye xam na ay xar-kanam, yow mi suñ boobu la bés, alayha, nekk na ci kawam, xabaratun, pënd, tarhaquha, nga xam ne muur na ko, qataratun, ñuulaay, day ñuul kukk. Ulaayika, ñooñu la gaay humu ñoom, al kafaratu, ñooy way wedd Yàlla yi, al fajaratu, ñooy way jeng yi, ñi nga xam ne ñooy naafiq yi nag. Sooratu Takwiir ngoog, Màkka la wàcc. 29 laaya la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man sarrahu an yanzura ila yawm alqiyamati falyaqra isa shamsu kuwirat, isa samaa'u infatarat, isa samaa'u inshaqat. Nee na koo xam ne bëgg naa xool yawmal qiyaam, jàkkaarleeg moom, na jàng isa shamsu kuwirat ak isa samaa'u infatarat ak isa samaa'u inshaqat. Mu ne ñetti saar yi mooy saar yi nga xam ne ku leen jàng rek te fekk yaa ngi xam firi bi, mu ngi mel ne yaa ngi jàkkaarloog yawmal qiyaam. Bismillaahi, soso wax sama ci tuddu turu buur. Arrahmaani, Yàlla mi xeewal bépp mbindeef mu nekk ci àddina, arrahiimi, Yàlla mi yërëm jullit dong sa àllaaxira. Isa shamsu, boo xamee ne jant bi kuwirat, lëmaseef na ko. Boo xamee ne jant bi lëmas nañ ko, te mooy yóbbu nañ ak leeram. Su boobaa doomu aadama dana xam jëfam de. Su boobaa bakkan dana xam lépp lum loon jëf de, lépp dana ko gis mu teew. Wa iza nujuumu, boo xamee ne biddiw yi lee, inkadarat, buddeef nañ leen, ñoom ñëpp ñu daal di daanu ci kaw suuf. Su boobaa doomu aadama bi dana xam lam jëf de. Wa izal jibaalu, boo xamee ne doj yi suyirat, doxaleef nañ leen, ñii daw ba mujj gi ñu toj, nekk pënd bu tasaaroo. Su boobaa bakkan bi dana xam lam jëf de. Wa izal ishaaru, soo xamee ne gëléemi madd yi xuttilat, yuqeeleef na leen. Gëléemi madd yi mooy gëléem yi nga xam ne dañuy hëmb. Loola mooy lu arab yi gën a bëgg ci seen xalaat.
Nga xam ne gëlëm yi buñ demee ba yegg foofu, dañ leen di booyal, duñ leen jox sax sàmm bu leen di sàmm, ratt kot du leen kot, kenn du leen gaar. Boo gisee gëlëm yi ngay foog ne ndax kenn moomut leen. Su boobaa nag buñ demee ba ca yawmal qiyaam it lu mel noonu moo fay am. Wa idal ishaaru, soo xamee ne gëlëm yi madd yi xutilat, yuqeeleef na leen, nga xam ne banañ leen, kenn sàmmut leen. Su boobaa bakkan bi dana xam lam jëf di. Wa idal wuhuusu, soo xamee ne njaaxal yi ushirat, pangeef nañ leen, te mooy dajale nañ leen ñoom ñëpp, ngir mboolem ku tooñoon sa morom rek nga daal di fayu ci sa morom. Ñu ne leen nekk leen suuf comme ni Yàlla daf bàyyi nii. Su boobaa bakkan dana xam lam jiitaloon de. Wa idal bihaaru, soo xamee ne géej yi sujjirat, taaleef na leen. Soo xamee ne taal nañ géej yi, ñu mujj soppee ko sawara, du si géej yi du dóor, lépp nekk safara. Su boobaa bakkan bi dana xam lam jiitaloon de. Wa isan nufuusu, soo xamee na bakkan yi suwijat, peeraleef na leen, mooy bakkan bu ne wala nañ ci ruuxu, ruuxu ga ak jëmm ja xàndax na. Wala wa idan nufuusu, boo xamee ne bakkan yi suwijat, peeraleef na leen ak seen seytaane, muy seytaane si nga xam ne moo leen la def loo ay caay-caay. Su boobaa day bakkan dana xam lam teewal ci jëf de. Wa idal maw'uudu, du boo xamee ne kuñ sëf, te mooy ki nga xam ne dañ koo suul te deewut, te loolu arab yi daanañ ko def. Juddoo jur doom ji jigéen, gas ba mu xóot rek nga soroxal ko ca pax ma rek daal di suul. Da wax na ngay ragal nit ñi yëg ko, kon ngay am gàcce ngir jigéen ji nga am. Loolu fa la ndofeem. Wa idal maw'uudu, ndem kuñ sëf, su'ilat, laajeef na ko ban bàkkaar bi ay zambin, ban bàkkaar qutilat la ko rayefee. Kuñ suul te deewoo, yawmal qiyaam danañ la laaj na la ban bàkkaar nga def bañ rey la. Su boobaa ka la suuloon nag dana xam ne def na erreur. Su boobaa nag bakkan dana xam lam teewal ci jëf. Wa iza suhufu, boo xamee ne biddiw yi, wa iza suhufu, boo xamee ne téere yi, nushirat, tasaareef nañ leen ci yawmal qiyaam, ñii jëlee seen téere seen ndeyjoor, ñii jëlee seen téere seen càmmooñ. Bés boobu bakkan bu nekk da nga xam la nga teewal ci jëf. Wa iza samaa'u, boo xamee ne asamaan sile, kushitat, ñoreef na ko, jëlee ko fi ay kenam yëpp ñu ñore ko, nga xam ne dara dootu ci dem, mel ni ki gàtt boo xam ne dañ koo rey fees ko ba taqale deram ak yàpp. Su boobaa day bakkan bu ne da nga xam la nga teewal ci jëf. Wa izal jahiimu, boo xamee ne sawara, su'irat, taaleef na ko, boo xamee ne safara taal nañ ko, su boobaa day bakkan bu ne dana xam la mu jëf. Wa izal jannatu, boo xamee ne aljana itam, uzlifat, jegeleef na ko. Boobaa day ngir ñu ci war a dugg dugg ci, ñu ko xeeyoo, Yàlla nañ ca bokk. Su boobaa alimat, xam, nafsun, bépp bakkan, maa ahdarat, lam teewal ci jëf. Baat yooyu yëpp, ñoom ñëpp kenn ku ne ma ngay xëccoo alimat nafsun maa ahdarat. Moo tax jumla joo wax rek alimat nafsun maa ahdarat daal taxaw. Waaw. Su boobaa alimat, xam, nafsun, bépp bakkan, maa ahdarat, lam teewal. Bi aw yiw da nga ko xam, bi aw xaw da nga ko xam. Yëpp yooyu yëpp nag dana tàbbi yawmal qiyaama. La ko dale iza samsu kuwirat ba ci alimat nafsun maa ahdarat. Falaa uqsimu, maa ngi gëñ man Yàlla, bil xunnas, ci biddiw ya
da way aliyeer,
mooy yi rikkile, aljawaari, ya da way daw, alkunnas, ya da way nuur ci seen yoon, ci seen fuluk, wala alkunnasi, ya da way muuru ci leeru jant. Ñaar yépp mën na ko fi. Kunnas yooyu mooy juróomi biddiw: Zuhal ak Mustari ak Mariix ak Zahrata ak Ataari. Juróomi biddiw yooyu tuddee nañ leen xunnas, ngir na ñoom bu ñu xawee seen yoon di daw, di daw, di daw ba sës, Au lieu que ñu tourné, dañuy reculer di arrière, di arrière, di arrière, di arrière ba yegg fañ bàyyee ko woon, départ ak ñëwaat ba sës arrière at, noonu la ñuy def. Loolu mooy falaa uqsimu, maa ngi gëñ bil xunnasi ci biddu yara way arrière yi nga xam ne dañuy reculer, al jawaar yara way daw.
Waaye al kunnasi yara way muuru ci seeni fuluk, mooy nuur nañ ci seen biir fuluk ba doo leen gisati.
Wala al kunnasi yara way muuru ci leeru jant, ndax bu jant fekkee dootu leen gis. Wala li maa ngi gëñ ci guddi man Yàlla, isaa asasa,
dem lëndëm na, mooy jublu si na ci lëndëmam. Wa subi, maa ngi gëñ ci suba.
Isaa tanaffasa, ndam leer na, mooy ndem set na, bët sete wecc,
maa ngi ciy gëñ. Lu Yàlla di gëñ, innoo la qawla rasulin,
naka moom alquran ji waxi ndaw la karimin jëde aji tedd.
Mooy Jibril
moo ko wax ci ndigalal Yàlla, wàcce ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, waxut la qawlu laahi, waaye dafa wax la qawlu rasulin karim.
Te loolu mu ngi ci namu Jibril.
Daafale nañ ko alquran ngir ne Yàlla moom la jonjale wàccee ga. Waaw, waaye nag taxut alquran nekk waxi Jibril, waaye waxe Yàlla la jaaree ca ndaw lu tedd te mooy Jibril.
Fi quwwatin,
ndaw yoo xam ne borom kattan la, moom Jibril ko am kattan, waaye makiinin, borom daraja la yëpp, inda zil arsi, fa borom xaras bi, fa Yàlla mi nga xam ne mooy borom xaras. Jibril ko xam daraja la fa Yàlla. Mutaain, Jibril kuñ topp la sama foofee, kuñ topp la ci Yàlla, malaaka yëpp dañ koy topp
di ko déglu, bu diglee
ñëpp def, waaye bu teree itam ñëpp baax.
Aminin, kuñ hóolu la ci wahyu,
ba nga xam ne wahyu asamaan yëpp la ko dara ci yontu Yàlla Aadama ba ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, benn malaaka mos ta wàcc di indi wahyu ku may Jibril.
Loolu nag mooy qualité gi nga xam ne moom la Yàlla xam ci moom. Lu Yàlla di gëñ, wa ma saahibukum, déet seen àndandoor bii di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi majnuunin di ab dof de. Yonent bi duut ab dof de.
Comme ni ngeen koy waxee yéen waa Quraysh
ak yéen yéeféer yi naan Muhammad dafa dof. Muhammad du wut ab dof, dofut jinne jàpp.
Yàlla ci melo yu foor yu kawe yi.
melal na Jibril Wane na Jibril
Waaw, ku tedd la fa Yàlla.
Gëñ na ay gëñit,
wane na alquran waxi Yàlla la jum jaarale ci Jibril. Loolu nag dàqal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
na moom itam duut ab dof comme nu ko yéeféer di wax.
Bàyyi na ñi nga xam ne ñooy mu'tasila, ñoom aaya ji sànk nañ leen, ndax ñoom dañoo wax ne
Jibril moo gën Muhammad,
ndax Yàlla dafa melal ci aaya ji Jibril melo yu kawe, waaye ba mu ñëwee ba yonent Yàlla Muhammad jéggiwut lu may setal na ko rek ci ne duut ab dof. Comme loolu daal fa fekk ne
kon Jibril moo gën Muhammad, ñoom mu'tasila loolu lañ wax,
dañoo xoral. Bàyyi na fàtt nañ la jiitu ci alquran yépp ci màggal yonent bi Yàlla doon ko wax. Mu ne malaaka yi ak doomu aadama yi,
borom xam-xam yi am nañu wute ci kan a gën,
waaye
bàyyi na lu gën
mooy xeetu malaaka
moo gën xeetu nit.
Loola lu muy firi mooy malaaka yépp boo leen boolee jumlatan
moo gën mbindeef yépp boo leen boolee jumlatan.
Ndax malaaka ñoom seen mbooloo ñépp
luy manqué amu fa, ndax
ñoom dañoo mat. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Ñoom duñ mooy Yàlla mukk ci lu mu leen di digal, loolu la ñuy def.
lu Yàlla digle rek
Waaye nag
wuteeg mbindeef, wuteeg
doomu aadama,
doomu aadama yi ñoom
bii mooy Yàlla ci ñoom nga koy fekk,
waaye bii topp ndigal yi ci ñoom nga koy fekk. Kon ñoom ñaar yëpp la ñuy def.
Ba ka defee nag kon mbaba malaaka yi mbëmbëstal, jël doomu aadama yi mbëmbëstal, dañ naan malaaka yi gën, ndax malaaka yi duñ moy te nit ñi dañuy moy.
boo jëlee
Waaye nag bu fekkee ne da ngaa jël personne par personne,
léeg-léeg
nga fekk ci nit personne boo xam ne moo gën malaaka, comme ni ngay fekkee ci malaaka personne boo xam ne moo gën nit. Waaw, kon am na ay personnes yoo xam ne ñoo gën malaaka yi, bu fekkee par personne lañ xool. Naka noonu am na ay personne ci malaaka yi yoo xam ne ñoo gën nit ñi. Loola bàyyi na mooy lu wér. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mbooleem doomu aadama yépp, moo ci gën. Kon nag kenn du ko lënkaleeg kenn ci malaaka yi, ndax am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne ñoo gën malaaka yi, te yonent bi moo gën ci doomu aadama yi. Kon kay gën malaaka yi taxut ñoo wax. Gannaaw ku dul yonent bi ci malaaka, ci doomu aadama yi mën naa gën malaaka, kon yonent bi waxe nopp. Looloo waral doomu aadama Yàlla melal na ko ci alquran na mooy xayrul bariati, moo gën ci mbindeef. Loola bawul malaaka, kon loola mu ngi ci namm nit ñi nga xam ne ñoo gën malaaka yi rek. Waaye Yàlla melal na it ci doomu aadama yi na ñooy sharrul bariati, tuddee na leen xayrul bari'a, loola ñenn ñenn la. Tuddee na leen sharrul bari'a, loolu yi ñenn la ci ñoom. Ñi nga xam ne ñooy xayrul bari'a, ñu gën ci mbindeef yi, ñoom ñoo gën malaaka yi. Ñuy sharrul bari'a nag malaaka yi leen gën. Looloo waral boo boolee ñu gën ci doomu aadama yi ñoo gën malaaka yi, boo boolee it ñu yées ci doomu aadama yi malaaka yi leen gën. Bu ko defee nag kon loolu moom moo ci nekk. Looloo waral Yàlla na alquran jii wax la joo xam ne Yàllaa ko wàccee, waaye jaarale ko ci Jibril. Noo nag moom alquran la qawlu rasulin, waxi ndaw la, karimin jaaji tedd de, te mooy Jibril. Ci quwwatin, Jibril borom kattan, ndax 600 mbagg am na, te muy wàcc jëm suuf du yëngal lu may mel na mbagg. Waaw, te wàccam nga mooy gën a gaaw xëfi xëpp. Makiinin borom daraja la, xenda sil arsi, te borom aras bi te mooy Yàlla. Mutaain kuñ topp la moom Jibril sama foofee sa Yàlla. Aminin kuñ hóolu la it, ndax wax yu moo koy wàccee. Lu Yàlla di gëñ jawaab ja leen la. Wa maa saahibukum, del seen àndandoor bii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi majnuunin di ab dof de. Yonent bi du ab dof de comme ni ngeen ko waxee, déedéet, nit njaay la, Yàllaa ko yónni rek. Wala qad ra'aahu, gis na Jibril moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis na Jibril comme ngelawu ko Yàlla bindee woon, fil ufuqi, ci gox al mubiini ba aji bir. Waaw, gis na Jibril ci gox bu bir, mooy gox bu leer nañ, comme ni nga xamee ne ni la ko Yàlla bindee woon. Wa maa huwa, déet moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi daninin di aji nay alal xaybi, ci fàddu téef yi, maanaam alal xaybi ci waxyu, waxyu gi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, nga xam ne fàddu téef la yu Yàlla ñëw yëkkati ko jox ko, du ci nay mukk di ko denc di ko ñàkk wax. Looloo waral ba mu gisee Jibril itam wax ko alquran itam wàccee ko wax. Waaw, ndax yonent bi moom nayut ci li ko Yàlla yónni fa koy jox. Wa maa huwa, déet moom alquran jii nag yonent bi di leen jàngal, bi qawli shaytaani, du waxi saytaane de. Saytaane yi nga xam ne ñoo daan yéeg di dem asamaan di sàcc ji dégg, da nga indi ci kaw suuf, du ko yóbbu ci gisaankat yi. Bu dee 10 la, bu dee benn lañ dégg yokk ca juróom-ñeent muy 10. Loola nga xam ne dakk na ci bi Yàlla yónnee Iisaa ñu aaya leen ñeent asamaan yu pare kaw. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo na ñu aaya leen asamaan yëpp, ku demate ñu sànni la jum. Alquran jii duut waxi saytaane soosu nga xam ne fay sàcc ji dégg dégg indi ci gisaankat yi, comme ni gisaankat yi da waxee ay xam-xam yu fàddu yoo xam ne saytaan yi leen koy indi. Alquran bokkut ak loolu. Wa maa huwa, déet moom alquran, bi qawli saytaane di waxi saytaane suy sàcc dégg, rajiimin kada ko jam, déedéet. Alquran waxi dëgg la, Yàlla wax. Fa ayna tashabuna? Waaw, yéenee féeri, wan yoon ngeen jaar ci weddi alquran? Alquran daal wan yoon ngeen jaar ba weddi ko? Loolu daal lan la? Lu sabab ngeen jox alquran gannaaw? Fa ayna tashabuna, wan yoon ngeen di jaar ba weddi alquran? Yéen mënu leen a indi alquran, mënu leen a sos lu mel ne alquran. Bu ngeen na way la, xam ngeen ne yonent bi mënta way, ndax Walid ibnu Mughira wax na ne ñëpp maa ci dàq way, te xam naa ne alquran du way. Naka noonu bu ngeen waxee ne gisaan kat la, xam ngeen ne yonent bi xamul gisaan. Bu ngeen waxee ne njabar la, yonent bi seen biir la nekkoon, mosu leen a gis mu dem ci njabarkat. Bu fekkee ne itam ngeen a wax ne ay naar la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne du wax ko lu du dëgg. Yéen yéen a ko tudde woon amin. Amin mooy ku ñu wóolu ko, kooku du wax lu du dëgg. Bu fekkee ne ngeen a wax ne dañ ko koo jàngal, yéen mosu leen a gis yonent bi fu mu jàngee. Te yéen a ngi fi ay borom xam-xamam fi, kanaa du ngeen nangu mu ëpp leen xam-xam, indi leen lu mel ne alquran bopp. Bu ngeen mënta indi lépp alquran, ngeen indi benn jumla bopp, wala ngeen indi wenn saar.
Waaye yéen ñëpp bu ngeen dajee woon xoo seen yàlla yi ngeen dajee mën leen indi lu mel ne alquran, wala ngeen indi wenn saar ci alquran, wala ngeen indi lu mel ne benn aaya ci alquran. Kon fa ayna tasabun, wan yoon fan ngeen jaar bay weddi alquran, ci seen bakkan ngeen ko teg rek. In huwa déet moom alquran illa dikrun, lu may ak waar goo xam ne Yàllaa ci waar lil aalamiina ñeel mbindeef yépp, nit ak jinne, Yàllaa leen ci waar. Liman shaa ñeel kum soob
minkum ci yéen nit ak jinne
an yastaqima ba mu jub. Ku ci bëgg a jub rek alquran a ngi mu ngi lay waar pour nga bàyyi caaxaan yi nga nekk te ñoo topp alquran tegu ci yoonu jub. Waaye wa maa tashaa'una du leen soob mukk, du leen soob mukk ñu jub tegu ci yoon illa an yashaa, lu mel ne dafa soob allahu Yàlla.
Njub moom du la neex mukk
lu mel ne dafa neex Yàlla. Kon coobareeg jaam bi, lu neex jaam bi dafay topp la neex Yàlla. Kon du xam mukk lu may la neex Yàlla. Loola neex yow jaam bi fa fekk mu neex Yàlla rek, waaye lu la neexut it fa fekk neexut Yàlla rek. Kon wa maa tashaa'una du leen soob mukk ngeen jub gëm alquran topp ko illaa an yashaa, lu may ne dafa soob allahu Yàlla rabbul alamin, Yàlla muy borom mbindeef yi. Sadaqallahu Yàlla may dégg topp, may ñu jàmm tawfiq, defal ñu sutura, defal ñu faju xaaju waaye noonu bat.